Beneen affaire bi mooy affaire Bouba Ndour. Saa yi nee na ma Bouba Ndour, Bouba Ndour du ma tontonte ak moom vraiment. Non, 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 du ma tontonte. Xala dafa joxe regardam. Non, dafa naan wuy ma. Xam nga lan mooy sama problème? Man dama bind livre, ok, ku ne na ci wax wala mu ci xalaat ko ci lu ko neex, aw ma ci problème. Man tant que saaga woo, xam nga man xoolal la preuve, ñi ma lire sama discours liminaire, ñooñu ñëpp li ñu wax ci d'accorduñ ci li ma wax, mais respecté naa li ñu wax. Non, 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 bu non, même bu ma doon toog ak moom plateau, garaawul. Xam naa ni maa ngi doon toog ak moom plateau jàkkaarloo, loolu yëpp xam naa ko, mais garaawul. Xam nga na wax lu ko neex, man awma ci problème. Voilà. Xam nga li yàlla nañu Yàlla musal ci nga bind livre kenn waxu ci. Livre na ñëpp wax, wax ji lu mu gën a baax mu gën a bari, lu mu gën a bari mu gën a baax, parce que succès la ba xamul dara sax, waaye wax ji dafa tax ñu jaay jaay livre bi ba xamatuñ lu ñu koy jaay, lu ñuy jaay. Xam nga, donc garaawul, loolu yëpp day defar, yàqul dara. Bon, Ousmane Ba ni ma kii, waaw, kii ni ma Elmat Dieng ni ma ci livre Elmat Niang, waaw, ni ma ci livre bi man dama ci tàgg. Nee na Elmat Niang, nee na Elmat Niang nee na ci livre bi man dama ci tàgg Macky Sall ak jabaram.
Ak réalisation.
Dama nag xas ci Ousmane Sonko, mais yow doo Macky, doo mbokk Macky Sall, doo mbokk jabaram. Elmat, sincèrement, boo nee dama tàgg Macky Sall ci livre bi, mooy doo mbokk Macky Sall, doo mbokk jabaram. Boo nee dama xas Ousmane Sonko ci livre bi, mooy dégguloo livre bi, liiroo livre bi. Képp ku ni man dama xas Ousmane Sonko ci livre bi, mooy déggoo livre bi, liiroo livre bi. Amul benn chapitre bu ma def analyse politique ci réew mi boo xam ni teguma la dualité entre Macky Sall et Ousmane Sonko, amul. Xam nga waa Pastef, dama yaakaar ni mënuñoo lire quoi. Non, mënuñoo lire. Non, honnêtement, mënuñu lire livre bi. Xoolal ñoom seen combat, livre bi mooy arme bi ñu gënoon mën a am ci seen combat pour li des ci seen dund. Lii nag raw na leen. Waaw, xam nga lu tax? Parce que dañu concentré. Non, non, c'est li ma la wax nii, c'est très important. Liiral boo bëggee xam ba xam livre bi dafa baax ci Ousmane Sonko wala déet. Liiral le chapitre sur la tache noire d'une troisième candidature sur l'histoire du Sénégal, lire ko. Wala nga lire cette affaire Adji Sarr Ousmane Sonko qui fait l'affaire de Macky Sall, lire ko. Nga ma ne waxuma nga lire ko lire fanatique, da nga koy lire liiru borom xam-xam. Wala nga lire kon introduction bi, nga xool introduction bi nga xam ne mooy partie bi ëpp importance, ni mu chuté, nga lire ko, nga xool ba xam livre bi day xas Ousmane Sonko wala déet. Et puis attends, il faut ma wax leen dara ci Ousmane Sonko pour ngeen xam. Ousmane Sonko, je n'ai absolument aucun problème avec Ousmane Sonko. Il faut ngeen xam ko. Ousmane Sonko mooy lan? Dañoo man ak moom histoire personnelle. Xam nga mooy lan? Man ak moom ñoo bokk ci même université bi ñuy jàngee. Moom dafa jàngee université Saint-Louis ba pare, bi mu demee mu def concours dem ENAM. Man ma jàngee université Saint-Louis, am dem yokk yeggale sama jàng ci réewu tubaab bi, n'est-ce pas? Muy nit koo xam ne nii il existe dans le champ. Xam nga seen àdduna loo gis, ku ne dafa am rôle am, ku ne dafa am ci loo nekk. Ousmane Sonko, rôle am, waar bi muy bay mooy politique, c'est normal, mi ngi ciy def li muy def. Man waar bi may way baar, waar bi may bay mooy journalisme, maa ngi ciy def li may def. Àdduna noonu la. Donc ma créé Yérim Post, invité ko mu ñëw, ñu def interview. Yaa ngi dégg? Ma créé Yérim Post, invité ko mu ñëw, ñu def interview. Mu wax wax boo xam ni boo demee ci interview di nga ko gis. Mu tàmbalee interview bi ni ma: "Grand, dama kontaan jàkkaarloog yow, parce que man université bi ma ñëwee, yow ak ñeneen ñu mel yow lañ ma jox comme modèle. Donc fierté la pour man ma ñëw jàkkaarloog yow, parce que ci yéen lañ doon roy bi ñuy jàng foofu." Ñu pare interview bi, tëju, wax ci Sénégal. Mu wax ma wax joo xam ni waxu nit la. Da nga baxal ma ci engagement, lan moo tax mu jël politique et cetera, ci problème mu Sénégal yi. Mu wax ma moom lan mooy ay solution, wax ma aussi loo xam ne lu ñu mën a dégg la. Man aussi li ma xam ci àdduna bi ak ni mu tëddee ak danger yi koy gete yépp, ma wax ko ko, parce que.
Réew àdduna bi dafa am force yoo xam ni tey xëy na boo jëlee nguur ba pare mën nga leen a jàmbu, waaye boo jëlagul nguur mënoo leen jàmbu. Lu mel ni le lobby pétrolier par exemple, ak bi ñu toll ci àdduna bi, le lobby juif et cetera. Bref, ñu waxtaan, ma wax ko li ma xam ni force yi nga xam ne jàpp naa ni war na leen a bàyyi xel ci yoonam ba àgg fi mu jëm. Donc awma benn benn problème ak Ousmane Sonko. Au contraire, boo liiree livre bi da ngay gis ni maa ngi rafetlu bu baax taxawaayam. Mais attends, j'ai écrit dans ce livre nii: palais bi li muy neex neex, oru palais bi li ñuy rafet rafet rafet, lambris dorure palais bi li muy neex neex neex, Macky Sall bu fa tuddee Ousmane Sonko moo koy teree nelaw. Bind naa ko wala bindu ma ko? Bind naa ko wala bindu ma ko?
Leneen li nga bind mooy coow li.
Bind naa ko wala bindu ma ko?
Leneen li nga bind mooy coow li.
Voilà. Ousmane Sonko dañoo am ay xarit yu ñu bokk. Xam nga Sénégal dafa, non, dama naan xoolal, xoolal, Sénégal dafa tuuti. Gis nga dédicace boobu indi coow li, ki tax ma defal ko Ousmane Sonko, xaritam la, sama xarit la. Dañoo bari xarit yu ñu bokk, bari fu ñuy retrouver wu, tu comprends? Ma respecté engagement am ci politique, cër bi ko Yàlla jox ci politique ci Sénégal, ma delloo ko ko parce que Yàlla moo ko def. Mais nag du Yàlla, du yonent bi, du kilifa diine. Da nga wax te damay def distinction man entre relation yi ma am ak nit ki ak bu may def sama métier ci politique ni may waxe ci moom. Xam nga ni Macky Sall sama mag la de. Macky Sall sama mag la lool. Depuis 2001 sama mag la, sama mag la trop trop trop. Depuis 2001 laa wax. Pourtant bu may wax ci li mu bind, boo liiree livre bi da ngay xam ni amul lenn lu ma jàpp ni waroon na ko def te defu ko te binduma ko ci livre bi. Amadou Ba sama mag la de.
Mais moo nga defal promotion d'ailleurs.
Amadou Ba, non non, Elmat, da nga may déglu nag. Xam nga tey, xam nga fexe ba maa ngi wax, da ngay bàyyi ma wax. Amadou Ba, Amadou Ba, déglu baax la ma. Amadou Ba sama mag la de, sama mag la. Te xam nga àdduna man je ne du ma xam nga am na ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne Sénégal dafa am lu ñuy dund guddi ak lu ñuy dund ba man meluma noonu. Non, Amadou Ba sama mag la. Mais boo liiree le problème Amadou Ba ci livre bi, xam ni li ma xalaat ci taxawaayu politique am yépp bind naa ko ba mu jeex tàkk. Parce que nit ñi, il faut ñu def la part des choses entre ñu distinguer entre rapport personnel yi ngay am ak nit ki ak li nga xam ne bu réew mi taxawee ak intérêt réew mi taxawee ni nga war a waxe. Man loolu laa gëm. Faruma kenn, contre ma kenn. Képp ku lire livre bi ni man dama far ak kenn wala dama contre kenn, yow yaa far ak kenn wala nga contre kenn. Loolu mooy dëgg. Beneen bi ci topp mooy politique du diine, du tarixa, du diine, du tarixa. Yéen waa Pastef yi, non, dama ne, yéen waa Pastef yi, non, dama nang, dama ne, non, c'est important. Da ngeen war a jàng, da ngeen war a jàng ni, da ngeen war a jàng ni c'est que pour seen intérêt combat politique, yéen seen combat politique, seen combat politique pour mu baax, seen combat politique pour mu baax, da ngeen a war a jàng benn affaire, mooy la relativité. Àdduna lépp weexul tàll, lépp ñuulul kukk. Képp ku la wax ni Sénégal fii dafa am boor boo xam ni dafa am ñu bon, am boor boo xam ne dafa am ñu baax, waxul dëgg. Su ma déggee ñaan Ousmane Sonko mu sell mi, sell na sellul, kooku Yàlla moo ko xam.